Waaw, ndaje mi li ko waraloon mooy dajale comité supporters yi, ñu dajeek ki fi teewal buur muy préfet, ki fi teewal ndaw ñi ak ministre des sports muy inspecteur, ki fi teewal police sécurité muy commissaire, ki fi teewal arbitre yi ak ñun instance bi nga xam ne ñooy organiser, waxtaan pour naka la ñuy amalee ay nawetaan ci jàmm, mu bañ a am violence, te ku ñibbi, ku fubal boo paree ñibbi ci jàmm aussi, ak activité yeneen yi nga xam ne ñoo ngi koy def ci biir koñ yi, mu bañ am benn jafe-jafe, am benn bañ am benn rëq-rëq. Waaw, recommandation yi nga xam ne jël nañ ko fi, bi ci gën a fës rek mooy tombé nañ d'accord ne dañuy def ay li ñuy wax ay stadier, maanaam turbine A ak turbine B, maanaam am ñaari équipe yi football, ku ci nekk dañ lay jox benn turbine. Léegi nag ku ci nekk dañuy comité supporter yi, ñoom seen président yi dañuy am ay groupe yoo xam dañ leen di former, def leen ay stadier. Xam nga ñoom ñoo gën a jege supporter yi, bu boobaa dinañ waxtaan ak ñoom ba lépp luy yàq du jógee ci supporter jëm ci kii. Bu ñu waxtaanee juboo xayrun de jàmm na am, bu ñu waxtaanul juboo ne aussi ñoom tamit li ñuy def rek mooy alerter police. Police moom bu ñëwee dana régler situation bi.
Nawetaan moom coow li ëpp li mu jóge mooy problème arbitrage. Gars yi tamit tudd nañ ko, ndax loolu teg ngeen ay pexe ngir am indi ci ay saafara?
Waaw, arbitrage moom am nay piste de solution yu ñu dégagé, muy lu ko mel ni arbitre yi dinañ jóge seen fi ñu nekk dem ci club yi, dem ci équipe yi, waxtaan ak ñoom ci règle du jeu yi. Ndax problème yu bëri gars yi dañ dul comprendre lan mooy règle du jeu yi, ndax arbitre dañuy tiré ba pare duñ comprendre. Léegi nag buñ comprendre yenn règle yi, danañ mën a tax violence bañ a am. Ñaare bi des mooy arbitre bu ci yàq match, yow li la yoon may mooy nga bind signalé ko, wala nga ne kii bëggatuma mu arbitrer ma samay match. Loolu tamit aussi gis nañ ko ci, te président support, président arbitre yi dina jël en compte, te promettre nañ ne loolu moom heure bu ko ku ko def ubbil na ñëpp ay buntam ba nga xam ne boo bindee dina régler situation bi.
Ñu jeexal ak préfet woote na 72 heures yoo xam ne dañ ko jagleel lutte contre les inondations. Yéen ñi nga xam ne yéen ay ODCAV, ban appel ngeen di def jëmale ko ci association sportive yi?
Waaw, préfet dafa woote lu am solo muy journée d'investissement humain, maanaam nga jóg jëfal sa askan. Ñun ASC yi nag liñ baaxoo dañ ko daan def de manière dispersée, waaye préfet nag daa bëgg ren ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy jëfal askan bi, askan wépp teg seen bët. Loolu benn da nga ci liggéeyal sa askan, da nga ci liggéeyal Yàlla. Te ñoo ngi woo ASC yi nga xam ne ñoo nekk ci diggante dug dugalu département Mbacké, ñëpp ñu dugal seen loxo ba 72 heures yooyu am réussite totale. 72 heures yooyu moo ngi commencé ajjuma bii ñu jëm, muy tombeeg le 10, toftal ci samedi, toftal ci dimanche. Am na buy déparé fii ci Mbacké, muy ci kana ci fi dendek CDEPS. Bi ci topp mooy bu Touba bi, mu ngi déparé buntu kër Xaadim Rasoul, buntu résidence Xaadim Rasoul, jëm Guédé. Kon donc préfet ci boppam moo koy jiiteel boppam, mooy jiitu ñu topp ci. Kon nag ñoo ngi ciy woo association yëpp ñu taxaw ci taxawaay bu am solo ba nga xam ne loolu préfet bëgg ci dëkk bi, ñun la ko bëggal, ndax moom dëkku fi, ñun ñi dëkk nag ñoo ci mën a gën a dugal seen loxo ba loolu am réussite totale.
Maa ngi tudd Mohamed Sidi Ndaw, nekk chef de service départemental de la jeunesse.
Wàccaayu activité de vacances yi, ODCAV bu Mbacké tey jël dogal ngir daje ak les comités de supporters. Mbir mu mel noonu nga jàpp ne lan la war a mën a jural li nga xam ne mooy activités yi ñuy waaj di activité sportive?
Voilà, ma dama koy rafetlu, di ko rafetlu ci turu préfet du département, parce que su ma teewee fii, c'est parce que am naa ndigal ci kilifa googu, ndaxte ñun ñëpp chef de service ci moom la ñu jokk. Moom mooy délégué président de la République, moom moo représenté l'ensemble des ministres. Ñun ay conseillers am lañ ci wàllu wu ne. Man nag dama nekk conseiller am ci wàllu jeunesse, sport ak culture. Te lii ñu fiy def tey jii ci jeunesse la, ci sport ak ci culture. Donc dajale président club de supporters yi ak supporters yi di waxtaan ci nan la ñuy def ba def ay nawetaan yoo xam ne vraiment du am xeexoo, jàmm rek lañ koy defee. Loolu dafa nekk loo xam ne dafa am solo. Mën naa wax ne activité bi gën a am solo ci nawetaan la, surtout nag ñu def ko ca bañ ko war a defee, def ko avant ñuy tàmbali nawetaan yi, nga xam ne nit ñi dinañ mën a génnee seen xalaat. Xalaat yooyu mu doon ay xalaat yu rafet nga xam ne suñ ko jëfee, yaakaar nañ ne dina mën a indi vraiment kiiraay, dina mën a indi également jàmm ci activité nawetaan yi ñu déroulé wu, surtout que cette année Dañ ne dafay tàmbali le 15 juillet, jeex le 15 octobre, amul benn délai bu ñuy maye bu passé 15 octobre.
Léegi lu jëm ci violence yi ci at yi ñu génn, soo leen at mi ñu génn sax laa soo leen xoolee daana am, ndax ren ji des directives ont été données ba su fekkee am na rek am ay dogal yoo xam da ngeen koy jël?
Waaw, ay directives am na ci wàllu wu ne. Je pense que bërki démb bi ñu toogee ci CDD bi avec monsieur le préfet, insisté na ci bu baax a baax ne daaw rek constaté nañ bi ñu defee évaluation ay violence yoo xam ne mënoon na tax ñu arrêté nawetaan yi. Waaye dañu seetlu woon ne Mbàkke toog na lu mat 5 at organisé wul nawetaan ndax terrain bu ñu amul. Donc moo tax ñu accepté policiers yi def ay sacrifices yu rëy pour mën a encadrer nawetaan yi ba mu jeex ci jàmm. Naam, amoon na ay xat-xat, ay xët-xët yi nga xam ne am na ko yoo xam ne mënoon na tax ñu arrêté ko. Cette année nag, comme niñ ko waxee, autorités yi ca kaw ñoo ne tolérance zéro, ndaxte nawetaan warul nekk loo xam ne day juwaloo ay nit, dafa war a nekk ñuy boole ay nit parce que sport la ñuy def. Te boo ne tàggat yaram rek mooy loo xam ne dafa wala boole ay nit, surtout nag ay association sportive culturelle di ko def. Association boo ko xoolee dañ ne lim gën a war a def mooy bokk def lu ñuy wax solidarité ak askan. Donc su fekkee ne association yooyu ñoom ñooy organiser compétition yi, donc dafa war a nekk compétition yoo xam ne dafa war a jaar yoon. Moo tax ñun véritablement dinañ fexe, en tout cas liñ fi dégg rafetlu nañ ko, kàddu yi fi jub rafet na, supporters yi wax nañ ay kàddu yu rafet, ay dispositions yoo xam ne jëmale nañ ko ci arbitre yi, jëmale nañ ko ci policiers yi, jëmale nañ ko ci dirigeants yi, jëmale nañ ko également ci ñëpp ñoo xam ne ñu ngi gravité autour des nawetaan, pour buñ ko appliquer véritablement ñu mën a am ay nawetaan yoo xam ne benn jaamarloo du am. Yooyu nag ñu wax dinañ ko tënk, jox ko kilifa yi, jox ko ñi nga xam ne yëpp ñoo ci war a dugg pour que nawetaan yi jaar yoon, ñu dugg ci nawetaan yi ci jàmm, génnee ci ci jàmm.
Mais association sportive yi war na bokk ci seen taxawaay ay action citoyenne. Loolu tamit ministère bi joxe na ci ay directives. Bu fekkente ne département de Mbacké war nañ ci am ay taxawaay, lan ngeen jàpp ne jamono ji mooy agenda boo leen teg fa seen a dox jëm ci?
Waaw, ba ñu defee CRD rek, le gouverneur joxe ay instructions ne chaque département na defar programme d'activité. Boobu fekkoon ne ministère de la Jeunesse envoyé benn lettre circulaire pour wax ne nawetaan yi cette année dañoo bëgg ñu dugal ci promotion du civisme et des activités culturelles. Donc monsieur le gouverneur joxe ay directives ba ORCAV ci boppam moo élaboré un plan d'action régional, séddale ko département yëpp. Donc activité de promotion de civisme yi ak les activités culturelles ci am ci dimension bu rëy a rëy. D'ailleurs bërki démb lañ jógee CDD boo xam ne nawetaan yi ñoo nar a porter les 72 heures de lutte contre les inondations. Déjà rek loolu activité de citoyenneté bu mag la. Ñu yaakaar ne association yi ñoom ñëpp dinañ mobiliser wu parce que Touba la ak Mbacké. Donc vendredi lay tàmbali, samedi, dimanche. Mais au-delà 72 heures yooyu nga xam ne dañ ko jagleeg inondation, ci campagne de reboisement bi dinañ ci dugal suñu loxo également. ASC bëgg nañ ASC yi dugal ci seen loxo bu baax. Au-delà de ça également, prévoir nañ ay journées d'investissement humain, également des activités culturelles, des activités de brassage, des formations pour permettre doomu aadama yi nga xam ne ñu ngi yëngatu ci nawetaan yi ñu xam ne nawetaan facteur de développement la, mais facteur de promotion du civisme et de la citoyenneté également la war a nekk.